Sifflé na combat ba, sama gars yi. Waaw, premier combat Sékou Diouf, di deuxième combat Amical bu Ngoloj. Sékou Diouf moo ñu woon ginnaaw, Amical bu Ngoloj lañ jàkkaar loolu en rouge. Sékou Diouf mbir maa ngi ne loog ndeysaan, le grand champion. Waaw, Sékou Diouf, Amical bu Ngoloj. Arbitre sifflé na combat ba. Sékou Diouf sum Amical bu Ngoloj. Aca, arbitre sifflé waat na combat bi diggante Sékou Diouf, Amical bu Ngoloj. Amical en rouge. Sékou Diouf moo yor Lagos bi, dootuñ leen ko présenté ndeysaan. Def na lu ne ci lamb moom Sékou Diouf. Waaw, fii ci Koumbal lay xewee. Mooy premier combat Sékou Diouf fii ci Koumbal. Amical Ngoloj bi mooy deuxième combat am, daa bëri si préliminaire yi moom Amical. Waaw, Sékou Diouf, Amical bu Ngoloj. Sékou ngay jàpp loxo ya, Amical ngay bañ. Loolu mën na la ndeysaan, da lay fii la war la ndombo, ragal naa loolu. Bu la jàppee yomb rëcc. Jël na tànk ba, Sékou jël na tànk Amical, daan na ko. Waaw, Sékou Diouf daan na Amical Ngoloj. Wax naa la ko, bu la jàppee ci loxo jaaxaan dindiwu ko ndeysaan. Sékou Diouf ama fa Amical Ngoloj mais kene ngel maak ne Koumbal.